Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki julli yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ñaan Yàlla képp ku fi dikk, yal na Yàlla fajale sa yitte, tànki dikk yi ak yooyu dal yëpp, yal na Yàlla def ko yiw. Di bokk di ñaanal ki nga xam ne tey moo waral bis bii, di Sëriñ Mor Diop, nga xam ñoom dañuy wax ne lu ñu doon rek moom moo nu ko def, ndax sunu ànd ak moom xaw naa yàgg, ndax sunu wayjur da ko bëggoon di fi ànd bi mu sañ ci daay, mu di fi ànd ak sunuy mag. Boobu ñun ganeegul àdduna. Biñ demee ba gane àdduna nag, moom ñu nekkoon ci ay caatam, moo xamoo loon ne moom day am na jarbaat bu tudd sëñ Mor nekk Ndar, moom la bëgg ñun, moom la ñu sédde. Waaye nag yooyu jamono ak dundam toll na foo xam ne fokk mu am ku ñu àndal mu di ko wettali. Mu ne ma xam munu jamono yii mënu ma laa joxe, waaye bis bu ma fi jógee nan la jox sëñ Mor, moom laa wóolu dénk ko sama njaboot. Ba mu faatoo di 70, man maa ngi dëkk fële ci wetu Poroxaan. Ba fa sëñ Mor dikkee, mu bàyyi ba bërug tabaski, bërug tabaski mu dikk fa dikk jaale si. Keroog la fekk maa ngi koy xaar. Sama baay dane woon bu ma fi jógee nañ ko jox. Ba mu fi jógee mu di ko jaale si, lañ ma boole ak moom, muy 70. Boobu ba léegi maa ngi moom, mën naa wax ne tàqali ko wuñ, ndax fu ma toog fu nekk moom laa fa toogal, ndigalam laa fa toogee. Kon ñun buñ demee ak njabootam gépp itam, moo fab leen tof leen toftal leen ci man. Amadou Khary mii ay mbiram lu ci gën a bari man mii la ko doon laaj. Moustapha mii ay mbiram lu ci daru lu ci gën a bari man moo ko laaj. Ñu nekk ñett ñoo xam ne duñ tàqalikoo, buñ gis di muy gisewul itam. Booba lettre téléphone bari, waaye lettre yaa ngi dem suñu diggante. Bañ demee bàyyi nu fi. Ñu nekk ci loo gone yi itam, da tàmbalee ci Moodu ak Manta mii ba may nekk Fuuta, maa ngi ñoom ñoo bokk. Ablaye mii mu jox ma leen ak Moodu Yaasin mii, ñoom ñëpp ñu ci gën a bari mu jox ma leen ngir jaxase ma ci biiram ba nga xam ne fi mu toll nii moom mënu maa fexeeti ba lu nekk rek moo ko def ci man. Loola kon bis bii tey boo amee, lii la doon waajal, lii la doon waajal. Alquran mi ngi yëngu fii, lépp lu mu fi jàng tey muy xaraf ak baraaj so ba tey, yal na Yàlla def ko yiw, def ko ci balaas yiwam. Ba waajaloon na bis, xamoon na bis bii, ndax maa ngi koy wax suñu yoon gi, saa bu ñu masee dikk ci moom, bu ñuy dem, man gannaaw gi la ma sampal daara boobaa léegi sax mi ngi bëgg mat 30 at fële, maa ngi fële ci yëmbal laa nekkoon. Loolu 86 la woon. Boobalee maa ngi, waaye bisaa bu ma dikkee bay dem, day wax ak man ba mel ne dootuma ko fekkaat. Def na ko ay ati ati at, ndax xamoon na yàgg-yàgg bis bi dana dikk. Kon moom dañ koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yërëm ko mu nekk, yal na Yàlla lam doon liggéey, yal na Yàlla fekk ko fa, te samp yim sampoon it, yal na Yàlla gën a leen dëgër.
Amiin.
Di am yaakaar itam ci nga ki nga xam ne mooy Amadou Khary, liggéeyam yaatal na ko, defar na ko, wax dëgg ab sagam la. Moustapha Diop it fu mu nekk fa doy na fa sëkk. Kon alhamdulilah, ñoo Abdoulaye mi itam moom ñun ñoo ko yoroon, waaye yabuñu ko, gone la waaye yabuñu ko. Dafa am benn bis léegi saa bu ma ko gisee danaa ko fàttali. Dafa am benn bis ñu am waxtaan wu ñu waxtaan, damay def daara yi léeg-léeg, ma toogee benn bis boo xam dama leen daje ñoom dong yëpp di wax ak ñoom. Bis ma di leen soññ, di leen soññ, di leen soññ ba mu yàgg, moo ma dem soññ leen ba dellu sama néeg fa ma nekk, mu fekk ma fa daan asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Mu ne man damaa bëggoon ziar bi balaa ñëw moom mokkal. Te fekk boobu ziar bi dama daa jógee Dakar di ñëw ci ziar bi, boobu ma nga ca daara, bu ma di ñëw ziar bi dama koy bàyyi Dakar ca daara ja. Waaye bu ma leen soññee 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 ba bàyyi leen dem sama néeg, bu ma dikkee te néeg man donc maa nekk ci néeg bi, mu di asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Mu ne man tey damaa bëggoon balaa ziar bee ñëw mu mokkal. Man ko ah loolu kay loola bëgg bokk, loolu kay danaa la ci jàppale. Ba ziar ba daal di mokkal na alxuraan. Farlu googu ak am fulla gi, am fayda gi, loolu naka jekk moom ba muy gone noonu la meloon. Kon wóolu naa ko baax a baax a baax ci mu yor ay gone, ndax jikkoom jooju ku mu yor ko ne dana ko def ci yow. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla barkeel ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko. Fii ñu ko def Yàlla doon ndamal waa Libar, yal na Yàlla doon li tax Yàlla tànnal ko waa Libar. Sëñ Mor moom xam na ko, Yàlla xam na ko, yal na Yàlla barkeel lépp.
Amiin.
Yal na Yàlla barkeel daara ji. Sëñ Manta moomu ñuy wax itam, yal na Yàlla dolli yërmandeem ci kawam. Wax ku baax la, ku bëgg lu baax la.
Kenn ku ko xam ku ne xam nga ne bisam ba ku ko fekk Tuuba da nga xam ne kii ku liggéey la. Kon xam naa jamono yi xat na te dañoo mën a am mbir day xam naa ne fekk dafa mucc rek, waaye ñu sant ñu ko, waaye nag xam nañ ne jamono xat na. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.